Di leen remercier ci ñaan yeeg waaw jaale beeg yëpp. Yàlla na Yàlla nangu seeni ñaan. Góor gi, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam. Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek. Occasion la ngeen ñëw Pire. Waaw, ñu ngi leen di sant waa Pire ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Lépp rafet na de.
Ah.
Pire gépp rafet na. Lépp sant nañ la, gërëm nañ la.
Waaw, sant bu baax rek.
Nit moom boo nekkee ci gox wala nga nekk ci dëkk, da ngay fexe di fa nekkee lu baax ba ñëpp mën la ko waxal. Vraiment Pire gépp, ku ma fekk ma toog rek, ñaar ñett nga ni ma baan mi faaw ñu wax la lii ci sa kanam. Vraiment loolu kontaan naa ci et puis fier naa ci yow bu baax a baax a baax. Booy, yaa ngi ci yoon bu baax bi. Maay booy, donc courage rek quoi. Yàlla baax na. Yàlla baax na. Na ngeen def l'homme de Ngabou, sama waa ji nga xam ni moom Serigne Saliou rek la bëgg. Waa ji nga xam ni tarkal moo yokk cere dolli ñeex fekk ci kër gi. Mu xam ni consommé ni ñu yor di consommé local rek, mu consommé local. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Xarum tabaski yeewee na.
Waaye maa ngi nuyu sama sang bi, sëñ Abdou Fata Mbacké. Mu baax mi nga xam ne tarkal bi corona bi tàmbalee la ñu ne toog leen seen i kër. Man moo tax ma gëm ni ku ne mën nga toog sa kër.
Waaw.
Ah, ñu ngi koy nuyu.
Abdou Fata Falilou.
Sëñ Abdou Fata Falilou, ñu ngi koy nuyu.
Ah, amiin, mais ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñu koy nuyu, waaw.
Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar.
Waaw, nu ko waaw di ñaan nag mu fay nu. Moom day faral di nekk ci yitte bu baax a baax, mais ku mu fay nga xam ni fay na. Maa ngi ñaan mu fay nu. Ndiaye, nuyool.
Ah Camara, foofu de yaa fa yegg. Maa ngi lay delloo nuyoo gi. Am mbégte gisewaat ak baan.
Waaw.
Ne woon na occasion la ngeen ñëw Pire, waaye man nag occasion bi ma bëgguma ko woon. Bëggoon naa dégg baan day takk ñaareel, ñu wogo su dem Pire. Baan day ngénte, ñu wogo su dem Pire.
Waaw, yàggatul.
Comme Yàlla bind. Man pourtant je suis sérieux de.
Ah de, man tam je suis sérieux. Baan day takk ñaareel, ñu dem Pire, man la yàggatul kay.
Ah, kon baax na. Aveu de taille.
Loolu yàggatul.
Kon baax na, mais daal kontaan naa trop. Kontaan naa trop. Am mbégte di ànd ak auditeurs yi ci xalaas na.
Am na solo.
Li ma la wax bu ko caaxaan sam xara ngay yeewee, wax ma fooy tabaskee rek.
Am na solo, ah.
Li nga ma wax nii.
Aj nga ma ko daaw.
Non. Wax ma fooy tabaskee rek, fu ma la koy yeewee rek.
Yóbbu ko yëmbal rek.
Yëmbal ga.
Ah, ca kër meer ba.
Mu détourné ko.
Yëpp baan.
Waaw.
Baan, fu yëf yi toll?
Ah, yëf yi. Est-ce que du yéen laa war a xool wax fu yëf yi toll?
Ñu xool.
Ndax fii yéen fi laa leen bawoon di remercier Passepartout. Ah, il est partout. Waaw, Passepartout ñu koy cent Et nulle part, nulle part ailleurs.
Nulle part.
150 17 17, képp koo xam ne bu yor nga xalaas rek, mën nga ko faa tàmbal.
Tàmbal.
Di nga jot Passepartout, den ci jokkoo.
77 150 17 17, ñi am xalaas.
Waaw, ñi am xalaas. Waaw, ñu ba ñëpp, yàlla na ñëpp amum tabaski. Te nit ñi leen def lu leen nit def, nit day def lu mu mën. Bu leen ci lépp, bu leen ci amu bor. Complexe mënul weesu ngay def loo mënul. Complexe, Njaay, mënul weesu ngay def loo mënul wala ngay dugg ci loo mënul. Gis ngeen li ma leen yónnee noonu.
Pareen saa yi sax nga dégg ñu naan la ay feet bi benn fan la, feet bi sax du mat benn fan.
Waaw, du mat benn fan de.
Am xëy la rek.
Farata gi day du journée bi yëpp.
Bu nu xëyee la de.
Man damaa gis chèque bi.
Man envoyé nga ma chèque, waaw.
Fu mu jógee ak chèque lu mu.
Waaw, waaye bu leen lu liir tur wi rek. Gis ngeen chèque bi, chèque gu 200 000 la.
Waaw.
Waa ji.
Sëñ.
Bàyyil tur wi, bul wax tur wi.
Ok.
Waa jooju noonu, kooku nga gis noonu ak turam woowu, turam wu rëy woowu. Dafa dem jël jigéen guy jaay boppam fële ca Almadi. La xamante ak moom, di waxtaan ak moom téléphone, di jokkoo ñoom ñaar ñekk ay ba mu dem seeti ndaw si. Dem doon jënd ci ndaw si. Fayee chèque. Chèque daal la fayee.
Baan.
Ban, arrête waay.
Dem jënd.
Koo namoon? Aba, koo namoon?
Yaa ngi nii toog.
Njaay, koo namoon?
Mu dem jëndi.
Ko ko yor?
Kenn du yow.
Ah.
Dem jëndi fay.
Namoon ngeen ma.
Non ban, xam nga, non.
Dama ne laajal ma internet yi ndax namoon nañ Auditeurs yi ak internet yi.
Non, auditeurs yi. Waaw, Sénégal, non, mais xam nga dafa am wax, dafa am ñoo xam ne seen dégg-dégg foorul.
Ah waaye ba kii.
Maanaam waa ji Dafa dem Almadi.
ñëpp dégg nañ ko. Njaay, li ñëpp dégg ci njaay ak njënd la bàyyi waxtaan.
Waaw, d'accord.
Baan mii, waaw.
Mais xam nga waa ji dafa dem Almadi.
Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu gi, soxla caga.
Waaw
Non, est-ce que dañoo daje ci circulation?
Waaw, même daal loolu doon wut.
Non, wutu ko. Ndaw si wutu ko.
Waaw.
Waa ji wutu ko. Mais ndaw si loolu lay liggéey.
Voilà, loolu lay liggéey.
Waaw.
Donc ba ñu dajee, ñu ànd.
Waaw. Waaw.
Waxtaan.
Waaw.
Am fuñ dem.
Demuñu directement. Dañoo daje, waa ji déposé ko. Ñu échangé numéro. Quelques jours après ñu déggantewaat. Waa ji ñëw. Def fa 2 heures de temps, bàyyi fa chèque gu 200 000. Chèque ba baaxul.
Tey mu dee de.
Déglu ndaw si.
Consommation am na ba pare.
Waa, consommé na kay bu baax.
Waaw, yéen bàyyi leen ma waaye acca nan déglu.
Prendre fan ngeen xamante?
Fi nga xamante maak moom, nee naa la rond point bi yëpp door bi nekk Ngor. Dama liggéey woon bay wàcc, bay wàcc.
Lan nga liggéey woon?
Sama coiffure laa doon def, coiffure. Damay pose ongle, pose ci def yëpp. Des fois bu nga xam ne damay dem defal ko ci pose ko ongle ak ci yëpp, moo fay ko sama xaalis. Gis maa ngi taxaw ci biir door bi di jënd lu ma lekk, ma taxaw noonu di xaar taxi. Man ma foo jëm? Ma ne ko damay ñibbi, Ouest Foire laay dem. Mu ne ma doo ñëw ma yóbbaale. Ma ne ko ah, tey bi yóbbaale wóorul de, dëkk bu toj bii, bàyyi rek ma jël taxi. Mu ne ma non non, xanaa man kan mu bandi laa la jox. Ma ne ko non non, joxoo ma kan mu bandi, mais bàyyi rek ma jël taxi.
Oto bu mel nan la yoroon?
4x4 mi am, mais 4x4 bi mu yor, mais yorul matricule daal, yorutoon ma. Ma duggee ci oto bi, ñëw ba ci kii bi, côté passerelle bi, foofu la ma wàccee. Mu ne ma fan nga dëkkee? Ma ne ko maa ngi dëkkee fii nii si kanam. Mu ne ma tey ma laa yóbbu ba sa buntu kër. Ma ne ko non non, jar ko, bàyyi ma wàcc. Mais ma waa baax na, léegi jox ma sa numéro. Tukki naa fi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am 4 mois pandémie bi moo tax ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar, man daal maa xool di manipuler sama téléphone, di manipuler sama téléphone ba gis numéro, ma woo ko. Ma ne ko ça va, si loo nekk, xàmmee nga ma? Mu ne ma yow la. Ma ne ko man la diw. Mu ne ma ah. Ma ne ko ma, mu ne ma coupé, ma rappelé la. Ma toog woowu ma, ma message ko WhatsApp, ma ne ko salut, ça va? Mu ne ma ça va bien. Ñu waxtaan benn laps de temps, mu ne ma après dinaa la rappelé. Ci samedi ba mu toog ba ay 19 heures la ma woo téléphone. Mu ne ma bi ma woowee, bi ma ko woowee téléphone, avant mooy woo, man maa ko woo téléphone. Ma ne ko yow lii nga ma waxoon. Mu ne ma non non, maa ngi fay jaar léegi nii. Tey de weekend la, aw ma xaalis, mais su may ñëw dinaa la indaale, dinaa la bindal chèque, ma indil la ko.
Ma wax wala waxee xaalis, dafa xamoon ne yow da ngay jaay sa bopp.
Xam ko woon, mais moom bi mu ñëwee avant muy ñëw dafa remplir chèque bi këram ba pare door ma koo indi.
Waaw.
Mu ñëw jox ma, yëkkati chèque bi jox ma. Ma ko yaa ma jox lii? Man ma waaw. Ma ko merci beaucoup, def ma lu baax. Xam nga, parce que man, comment dire, j'ai jamais reçu un chèque. Man mosuma jël chèque.
Yow.
Mosuma jël, waaw, mosuma jël chèque. Xaw ma lii chèque, xaw ma nu chèque chèque ko.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ci laa def noonu, mu ne ma lundi bu mu ñëwee sama kër, ñëw na fa, nekk na fa presque, am na fa 2 heures de temps. Man du ma wax, mënuma expliquer loolu noonu, parce que waaw, lu mun a ñàkk diggante góor ak jigéen am na yam.
Waaw, léegi loolu da nga koo def, da nga koo nopp mu nopp la ou bien?
Nobbu ma ko. Mënoo di nobante koo xamante ne da nga ko xam benn laps de temps, ana yow ana man rek nobante mu.
Li ma bëgg a xam mooy lan moo jox ko sa bopp, nga jox ko sa bopp, da nga ko jaay mu jënd.
Waaw.
Chèque la fayee.
Chèque la ma jox. Moom nee na carrément bi muy ñëw, ñëwutoon pour affaire jaay jënd, loolu taxutoon mu jox ma chèque bi. Daf ko defoon te yàlla rek tax. Looy def te yàlla rek tax, loolu loo ciy triste ak loo ciy charte di def loo xamante ne nekkul.
Waaw, d'accord, léegi après.
Après bi mu defee noonu mu ñibbi. Bi mu ñibbee, yoo ko message WhatsApp, ma ne ko yow chèque bi nan, dama la bëggoon xam carrément chèque bi nan laay def ma jot si. Mu ne ma boo demee ba banque da nga may woo. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko gaaw. Ci suba ga bi ma xëyee, ma dem, ma jël taxi dem banque CBAO bi nekk ci côté passerelle de Hong Kong bi.
Waaw.
Ma dem foofu noonu, bi ma demee ci lundi ba, ma ne ko ah, ma ne ko man de dañ ma jox chèque waa ji, sëriñ bi doo ma xoolal chèque bi. Ma ne ma chèque bi ñu ma jox, chèque bii nii, chèque bi soxna si baaxul de. Mu ne ma chèque bi ci boppam baax na, mais dafa mel ni dañ ko retiré ba pare. Ma ne ko ah, mu ne ma waa te tey jii mun nga dugg si biir nga am problème. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko baax na kon.
Est-ce que xool nga chèque bi bu baax niñ ko bindee baaxul bon?
Écriture yi baaxul te gis nga vidéo bi, vidéo naa ko ba envoyé la ko. Bi ma recherché naa ko ba gis ko sur Facebook, HLM Grand Yoff la nekk fii Dakar ci li mu wax. Parce que fu mu dëkk man xaw ma ko, mais dafa ne HLM Grand Yoff.
Benn yoon nga ko gis boobu ba léegi gisaatoo ko.
Bi ma joxee chèque bi, indi naa ko ba mu ñëw ba sama kër. Mais bu am na yoo xamante ne man sama xol mayu ma pour ma def ko. Dama demoon ba bëgg koo toro xaw daal, moo ko bëggoon tëj foofu noonu, woo police, ma ne ah jaru ko, kii bàyyi ma bàyyi ko mu dem.
Pare gu ñu de. Njaay, ñoom ñaar.
Waaw.
Bi mu ko yéene ndaw si da koo iri indi ko ca kër ga, bëgg koo indi riir, mais ndaw si nee na daal da koo dem ba am yërmandeem. Waa ji bëgg jëndaat, ndaw si bañ, mu jox ko 40 000. Mu jox moom waa ji jox ndaw si 40 000 liquide.
Waaw.
Mais ndaw saa ngeeg chèque bi ba léegi. Mais déglu fa mu mujjee.
Bi mu ñëwee sama kër, billaahi wallaahi azim, ku dee rek ak sa bàmmeel. Bi mu ñëwee sama kër jox na ma 40 000 francs la ma jox.
40 000 di dolli waat wala?
40 000 boobu amul dolli waat, parce que bu chèque bi ma jox baaxul, lu muy dolli waat. 40 000 boobu kan daf ma ko jox rek. Ñu boobu ñibbi na, dem na yoonam.
Loolu koy jox ni, mais bëggaatul woon leneen, bëggul jëndaat.
Loolu la bëggoon, loolu moo ko yëkkati woon.
Ah, jëndaat.
Loolu moo ko yëkkati woon. Parce que ba ma jëlee chèque pour chèque bi ba tey, man amatuma ci moom confiance. Am na ñu bëri ñoo xamante ne wan naa leen chèque bi, mu ne ma kii chèque bi kii dóorkat la. Mu ne ma chèque bi dama yaakaar ne boo benn mbokkam moo ko moom wala rakkam moom ko wala kenn ci ay parents moom ko rek, moom mu jël chèque bi ñëw indi la ko, naxee la ko.
Est-ce que tuuru ki ci chèque bi, est-ce que nit kooku, est-ce que moom la?
Xaw ma, parce que moom xaw ma turam, te mën na am loolu la bind ci Facebook mu nekk.
Ba affaire bi kañ la, ban weer la?
Bii nii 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 ñu nekk nii.
En tout cas dañu ma yaa ko woo ni ko xama affaire massage.
Muy fen.
Mais 2 heures de temps yëpp da doon couché ak yow foofu.
Xanaa déggoo li ma la wax? Waaw, kii moo ñeme yàlla. Léegi moom bu ma nar a yóbbu, fan la may yóbbu? Maa ngi toog di ko xaar.
Nee na section de recherche la di yóbbu wala di.
Waaw, na dem. Waaw, mun ci yóbbu tey jii, fu mu woo dama ko. Fu mu woo dama ko. Tonton Ndoye, nga jàppale ma sama xaalis bu ma jot, ndax kii nii même bu fekkee mën la koy door a def tamit, xam naa yàgg naa def lii nii. Man loolu xam naa ko, li tax xelam xalaat mu jël lii nii di ko def nii, yàgg na ko.
Yow njaay mi ngay njaay. Léegi li ngay jaay, maanaam jaay kuy de Sénégal dafa am dëkk boo dëkk la boo xam dëkku loi la. Kuy jaay, jigéen kuy jaay sa bopp da ngay am ay këyit. Est-ce que yow am nga say këyit bay fayee koo chèque?
Su ma amutoon carte de santé boobu.
Am nga carnet de santé bay laaj chèque, parce que réew mi réew bu droit la.
Carte de santé mu ngi man.
Carte de santé ke yaakaar naa kañ ku dem ba am fitu dem ji yóbbu nit police kañ moom. Nga fekk ak moom yenn yi mu jël la photo nga koy yóbbu police. Bu amutoon carte de santé doo am fitu dem di yóbbu di dem police.
Kañ nga am carnet de santé?
Carte de santé bu ma ko amee yàggul. Ndax ku ma munti woo tey ma naa samay kayit yu wóor naññ laa yor. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko mu ñëw sama kër. Bi mu ñëwee yàgg na fa, 2 heures de temps la fa am.
Seq yow li muy seq yow nanguwut a fay.
Waaw, jox ma chèque bu baaxul.
Moom wala gis na sa kayit?
Non, gisu ko.
Bi ñu demee gendarmerie laaj ñu la say kayit.
Ki ma recevoir kese moo ko gis, mais waa ji ba tey gisul, tegul loolu ci bëtam. Loolu moo ko ndax nag loolu moo gën a am, moo ko may fitu mu nax ma. Mais bu ko gisoon tey jii du ñu may def yenn yi, mais gisu ko.
Sama rendez-vous le 21 juillet bii la.
Rendez-vous lan noonu?
Rendez-vous bu ma war a dem hôpital pour ñu consulter, pour ñu xool ma.
Ah.
Bu amee carte de santé da ngay dem hôpital chaque heure bu ñu la bindalee rendez-vous da ngay respecté sa rendez-vous nga dem.
Yow waaye yow léegi nag lan moo la dugal ci affaire jaay sa bopp yow? Te tey nee nga yaa ngi liggéey salon.
Tonton Ndoye, nga baal ma ci wax ji. Man am na loo xamante ne man du ma ci débat.
D'accord.
Yaa ngi dégg, li tax ma def, li tax ma koy def, man maa ko xam, loolu man la concerné. Waaw, li tax sama xel dem ci ma def loolu noonu man la concerné, sama vie privée la, man maa ko xam, yoonu kenn nekk ko.
Dëgg la. Waaw, koo namoon?
Waaw, yow.
Njaay, koo namoon yow?
Yow mais ban xale bi Yow mi, yow la ñëpp internet yeeg ñëpp a ngi commentaire naan bàyyi kenn naan baan kenn du yow.
Sénégal koo leen namoon?
Donc mais baan kii yaa ñëw ci moom wala moom moo ñëw ci yow?
moo ma Contacté ñu wax, mais nag waa ji nga xam ne moom lay tuumaal, xam nga. Xam nañ turam, xam nañ fu mu dëkk, yor na numéro téléphone, woo naa ko téléphone am. Wax ko, expliqué ko, yónnee ko élément yi. Mu ne ma ndaw si bis bu ma tuddee ci xalaas bi, wala de bis bu ma yóbboo xalaas, naa ko yóbbu section de recherche, yóbbu ko dik, ñu tëj ko ci kaso bi. Man ko ah saa day xëy na ndax yow moom constitution Sénégal bi yow yaa ko moom, yaa moom gendarmerie, yaa moom police, yow yaa joxe chèque boo xam ne baaxul. Yow te fañ wax ni fa nga bokk, suñ ko toppee fa nga bokk, war ngaa rus ñu lay tudd ci lii. Benn coow li jóg kaw arrangé wu la. De un moomoo police, moomoo gendarmerie.
Ba pare yaa bind chèque bu baaxul.
Yaa bind chèque bu baaxul joxe ko. Donc y a problème. Donc yow lii woon ngaa rus. Moom menacé waale na ma ci sax ba menacé waale ndaw si. Après ndaw si woo ko téléphone nag, déglu lañ wax ñoom ñaar.
Yow nga ne brigade de recherche nga may yóbbu.
Mën nga préparer suba fekk.
Dégguma.
Bu la neex waajal suba.
Nga ne brigade de recherche nga may yóbbu.
Dama ne la waajal suba, waajal suba.
Ma waaj suba, brigade de recherche nga may yóbbu ba préparé. Ça dépend de toi. Man j'ai mes papiers avec moi. J'ai pas peur. Déggoo li ma la wax.
Mais dégg wax bi ma ne kon baax na.
Samay papiers bu nekk ak man la. Aw ma dara loo xamante ne dama koy làq-làq wala police bi dama koy ragal patati patata. Non. Yow li nga wax doo ak li am du benn. Soo chèque bi Loolu Loolu.
Loolu bàyyil ba suba rek. Loolu bàyyil ba suba. Jigéen ñi daal wax.
Ay la yow ko demal brigade de recherche suba.
Njaay mi ngi noonu. Waa ji daal nee na ko subaat naa la tëj. Waa ji wax na ma ko woon sama bopp sax ne ma su jàllee ci rajo bi dinaa ko tëj. Man ko yow chèque yaa bind chèque bu bon bi jox ko ko ba pare nga ni yow di nga ko tëj. Moom day jaay yori kayitam nga ñëw di jënd fa yow.
Dimbali ñoom, moom day jaay waaye tamit.
Ah, day jaay de, mais ndaw si nee na moom mooy day jaay.
Mais waa ji Ndiaye fan la teg? Nga wax ak nit, ngeen wax yow ak moom bala cay xew yëpp xew ci man sax yoon nekku ci, mais nga jox ko chèque bu bon, mu wax la peut-être ba sonn mun laa wax, nga ni ko yow boo ma yóbboo fii naa la tëj. Loolu moom fa la ko waa ji teg.
En fait, c'est que man affaire bi dama ci am ñaari situation yu ma ci xaw a gêné. Baal ma de. Parce que caga bu ñu nax nga jox ko parole, day encourager métier mi.
Première baa ngi noonu.
Ban métier lay encouragé?
Métier Cagatu.
Donc fay bëgg a dindi yow.
Non, même bu fekkente ne am na fi. Mais ñu ngi koy def ci sutura.
Ah ok, waaw.
Mais li kii def nii, c'est vrai que jigéen la, citoyen la, dañu koo nax, lu lépp d'accord naa. Mais ma wax encore, caga bu ñu nax nga jox ko parole, muy toog di wax bay ak ki ko tooñ.
Ki ko tooñ, ñoom ñaar ñëpp a yem.
Waaw, maa ngi ñëw ci kooku ci jigéen.
Waa ji sax dañ ko waroon carnet.
Mooy que yaa ngi encouragé métier mi.
Waaw.
Donc man moo tax côté boobu ànduma ci.
Dafa sensible ci.
Voilà, ñun nag lii moo ñu fendi. Mooy xew-xewu jamono ñu teg ko.
Fait divers.
Mais moom, wax waru ko woon.
Kan?
Moom mii di wax, ku jigéen ki.
Nee na moom li tax muy def lii moom la engagé.
Waaw, mais ak ñàkk jom la. Boo bëggee dégg dëgg, ak ñàkk jom la.
Moo tax nit di.
Non, Mansour Mbaye, El Hadj Mansour Mbaye, yàlla na Yàlla guddal fan, mës na ma ne ma nit bul ko àtte parce que foo waay di toll ba def li muy def, foofu tollee def. Donc man du ma ko juger, mais dama ne dem ci place publique di wax lii la ma waa ji def, ak ñàkk jom la ci jigéen. Waaye waa ji ko ko def moo gën a bon ñëpp bu dee li mu wax am na. Waa ji ko ko def moo gën a bon ñëpp bu dee li mu wax am na.
Njaay.
Mais dafa am ñoo xamante ne ji baan, tant que yaa ngi leen di jox kàddu cim réew, ñuy jaxase réew mi.
Ah.
Ñii waaye bàyyi wax la, non, dafa am ñoo xamante ne ji
Njaay, ànduma ak ci société bi la nu bokk. Même bu dee encouragé wu ñu ñuy def.
Non mais d'accord naa, mais
parce que ñoom fa ñu nekk, ñun ñii di leen fa fekk, ñun ñoo leen fa bàyyi.
Waaye taxal Njaay, taxal moon Njaay.
Non, ñun boo nee ñun mooy
Aba may ma Njaay, yow doo may Njaay.
Man dafa am Gis nga.
May ma Njaay. Non, may Njaay.
Commerçant la.
D'accord, mais dafa am loo xamante ne ji jarut a jëme kaw.
Ci dëj laa jóge waaye naa la tontu de.
Gis nga, ñu baal ma, waxi góor jigéen, waxi jigéen juy jaay boppam.
Benn rek.
Waxi maanaam waxi nit koo xamante ne ji du royukaay cim réew.
Waaw.
Jarut a siiwal.
Waa, xaaral ma ñëw. Parce que émission bi nu mu tudd?
Xalaas.
Noonu luy slogan bi noo koy waxee? Sunu journal fait divers.
Waaw.
Fait divers mënul weesu lii.
Non, yow amoo problème de.
Beneen bi waa xaar Waa xaaru ma ñëw.
Yow.
Waaw, léegi nag beneen bi mooy ñii ci société bi lañ bokk.
Waaw.
Constitution bi da leen a jox ay këyit.
Waay yow.
Ñu dem wuti këyit ba am ko.
Commerçant la.
Njaay, Njaay. Am na ñuy jaay te amuñuy këyit.
Waaw, d'accord na.
Am na ñuy maye te amuñuy këyit.
Waaw, d'accord na.
Am na ñuy jaay di maye te amuñuy këyit. Kii di jaay te amuy këyit moo tane kii maye ka jaay te amul këyit.
Léegi yow, su ma la laajoon kii nii tey ci gouvernement bi, ci ban ministère la bokk, doo ma ko wax.
Fii kii ministère bi ni jaay yàpp, nu mu tudd?
Déedéet, bul yàq.
Waaye nan la ah?
Déedéet.
Ah, nu ministère ba tudd?
Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading, Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Goldie, ñoo leen doon may xalaas.
Allô, président de la République, président du côté européen, Colobane, Sandaga, rue Zazor, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sont des palais bi yàgg na. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 60 80, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, biir réew wala bitim réew, ak ci wan askan la bokk. Salaamaaleykum kooku.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam kooku.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baax.
Man la Alaaji Jogoy.
Alaaji Jogoy.
Waaw, di saltige bu mag dëkk fee ca Sokone.
Alaaji Jogoy, saltige bu mag dëkk Sokone. Alaaji Jogoy, lu waral sa woote fii ci biir palais?
Waaw, li waral sama woote bi, dama bëggoon a wax ak président de la République rek.
Président nag dafa jàpp.
Alum jàpp?
Dafa jàpp de.
Waaw, bu jàppee ne ko mu bàyyi ko ndax saltige moo koy woo.
Ah déedéet, ba président wax dëgg Yàlla nii de, wax dëgg Yàlla moom ñemewuma ko, loolu moom ñemewuma ko.
Ah waaw, kon su ma la yóbbantee di dina ci jot.
Bu soobee Yàlla, looloo ma fi bàyyi.
Waaw, boo ko jotee daal nee ko.
Waaw.
Na seetlu réew mi ni muy doxee fan yi.
Ah.
Dee gi bari na. Rayaate gi bari na.
Ah.
Sàcc gi bari na.
Ah.
Agresseur gi bari na.
Ah.
Te deret yaa ngi tuuru rek te laajul saltige yi li nga xamante ni moo ko mun a faj.
Ah.
Gis nga réew mi.
Ah.
Sang bu mag bi waxoon na ko, nee na am réew dañ ko war a sang balaa moo sang boppam. Ñun nag ay saltige lañ, fi la ñuy toog di gis lu sore sore.
Yow lan ak lan ngay gis maanaam ci réew mi?
Man daal li ma gis ci réew mi mooy buñ ko teelu taara te deret ji dina yegg di tuuru te dana yegg di bari.
Ah, comme agression yi am ak rey nit yeeg yooyu.
Waaw, waxoon nañ ko.
Yow lan nga jàpp ne buñ ko defoon mu arrêté?
Li buñ ko jàpp daal, xam nga moom loolu dama ko bëggoon a wax ak moom tiitaate.
Ah waa déet, waaye wax.
Waaye comme que yaa ngi foofu te loolu mooy sa liggéey, moo la ko waxee dina ci jot, ndax yéen saa nit day yóbbante ngeen jël ko teg ko fale ca xaaj, du ngeen ko toppatoo, du ngeen ko faale.
Waaw.
Ndax loolu moom yàgg naa koo dégg ci pale bi, dañuy yóbbante wax ba pare te du ngeen ko yóbbante.
Waxal rek.
Waaye bi yoon su ma waxee yóbbante nga xamante ni demut, Président woowu ma jotuma.
Ah.
Ah, yow mi nga xamante ne laa wax yóbbante bi, bu ma duggee fi may dugg ba gën, dinaa wutal génn goo xamante ni chaque semaine dina yokk 1 mètre.
Ah, mën ngaa bañ a duggit de.
Ah.
Ma ni mën ngaa bañ a duggit de.
Ah, kon pare taxam ni loo gis kon mën na.
Daa doxal aca, dama ni.
Waaw.
Sarax yi ngay wax, yan sarax la?
Sarax yi nee naa la. Ñaata xeetu njanaaw wala ñaata xeetu rab ñooy nen?
Ah, man de xaw ma.
Léegi ganaar.
Waaw.
Waxal ndax day nenam day du nen.
Ganaar day nen.
Ganaar.
Dina nen.
Naat.
Dina nen.
Picc.
Dina nen.
Rab. Bar.
Ah.
Bar.
Bar.
Waaw.
Dina nen.
Jaan.
Day nen.
Naat.
Day nen.
Ak yeneen ak yeneen. Xaj dina nenam du nen?
Xaj nen?
Waaw.
Da ngaa mës a gis xaj buy nen?
Ah, di dama lay laaj rek.
Ah déet, man de xaw ma xaj buy nen.
Sànqaleñ.
Sànqalañ?
Waaw.
Man sànqalañ xaw ma day nen, xaw ma nenu.
Jasit.
Jasit dara wóoruma ci.
Kon yooyu yëpp boo ko ndax dina nenam du nen. Léegi nee ko sarax bi, lépp luy nen ci àddina, lépp loo xam ni day nen, na fexe mu am nenam.
Na fexe mu am nenam.
Lépp luy nen ci àddina rek, na fexe mu am nenam.
Ah.
Bu amee nenam bu pare, na ma woo ci suma numéro, ma wax ko nan laa koy defee.
Nan ngay defee? Mbaa doo ko danga koo bëgg a omelette?
Loolu sa yoon nekk ci booy seetaan li ngay waxee, xamal xamoo ki ngay waxal nag.
Da ngaa nam ma omelette.
Déedéet, xamoo ki ngay waxal de, xamoo ki ngay waxal nag. Barke Fapes, xamoo ki ngay wax. Kon jooro jor cama ñani ngel seto Omar Fay naga magadam Njaay new, nee naa la fen coso, nee naa la xamoo ki ngay waxal.
Waa, dama ni léegi.
Bàyyi leen ku woote jëfale ngeen jàpp di ko kukuri. Bu ma jógee fii, nee naa la say mbokk lépp luñ la war a xool nañ la ko xool tey, te xam ni bu subaa dootoo doon ki nga doon yow.
Waa léegi.
Waaw.
Climat bi nga xam ne tey day sedd, suba mu tàng nag.
Loo dama ne loolu yëpp ci mbir mi la bokk. Il faut ñu tuural dëkk bi.
Ah, dégg na am na ñu naan maanaam mbir mi du dara lu dul jikkoy politicien la réew mi yor léegi.
Waaye jikkoy war a weesu na foofu de, weesu na foofu. Yow ci politicien rek nga yem. Jikkoy doomi aadama yi nga xamante ne loo ci waxal, waa joo waxal mu mer. Booy dawal ci tali bi, koo ne piip mu mer, koo ne may ma jal mu mer. Yooyu yoo xam yëpp yëpp ba pare xamadi gi nekk ci réew mi, yooyu yëpp il faut ñu tuural dëkk bi.
Ñu tuural dëkk bi.
Il faut ñu tuural dëkk.
Te yow daal nen yi rek nga gis.
Lépp luy nen ci àddina, ba ci sànqaleñ, su fekkee day nen sax, fexe leen ba am sax nenu sànqaleñ ba.
Nen yi da nga koy omelette wala da nga koy mayonnaise?
Déedéet, loolu bu ko toppatoo, loolu jinne yi laa koy jox, ndax it xam nga ni jinne yi dañoo mer. Dañoo dem ba seen place jël nañ ko ci dëkk.